Suratu Raadi, saaru dënnu ga, Makka la wàccee. Am na ñu ne Madina, waaye ñu ne Makka moo gën a lëng. 40 aaya ngi ci ak ñett, wala bu fekkee alif lam ra aaya la 44. Li lëng nag mooy laa yuminuuna, mooy aaya bu njëkk, kon 43 ci waxu Abdullah ibnu Abbas radiyallahu an. Saar wi dafa amoon lu mu wax ci Yusuf lu des a teqali ko, dana ko teqantal nag ci saaru Raad. Mooy fi mu waxoon ci Yusuf ne: wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Ayat yooyu saar wi dana ko gën a leeral, ndax luñ ba mbëstan la woon. Saar wi dana wax ci tawxiid, saar wi dana wax itam ci ndax benn yàlla ak yàlla yu bari lan moo ci gën, comme ni ko Yusuf tuddee woon arbaabun mutafarriquuna xayrun. Kon saar wi dafa mel ni dafa jokk ci Yusuf, di gën a tàllal wéetal yàlla ak tudd melokaanu yàlla. Loolu lay wax. Tàmbali bi nag alquran la fi tudd ak di wane ne yàlla mën na lu nekk. Bismillahi rahmaani rahim. Buur ne alif laam miim ra. Tilka loolu le ayatul kitaabi, kaawteefi téere bi la. Walladi li nga xam ne unzila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow, min rabbika mu bàyyee ko ci sa borom, alxaqu mooy dëgg, walakin waaye aktara naasi li gën a bari ci nit ñi laa yuminuuna gëmuñu. Allahu yàlla nag yelloo na ku ñu gëm ko, ndax alladi mooy buur bi nga xam ne rafa yëkkati na asamawaati asamaan bi xayri amadin ci lu dul benn kenu taraw naha bu ngeen mën a gis. Waaye am na kon lu yenu asamaan mooy kàttanu yàlla. Mu ne waaye kenu bi mënu leen koo gis. Su mastawaa topp mu yemoo alal arshi ci arash, mooy mu not. Wa saxara mu tàggat ashamsa jant wal qamar ak weer, kulun képp yajri day daw li ajalin ba cib dik musamman buñ tudd. Yu dabbiru yàlla mooy dogal al amra mbir, yu fassilu yàlla mooy teqale al ayaat yi ay kawtéef, laallakum ndax yéen rek tuuqinoona ngeen wóolu bi liqaayi rabbikum ci dajeeg seen borom. Wa huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne madda tàllal na alarda suuf, wa jaala mu def fiyaa ci suuf rawaasiya ay kenu, wa anhaaran mu def ca ay seewnde, wa min kulli tamaraati ak bépp meññet, jaala def na fiyaa fafale zawjeyni ñaari xaaj, ñaari xeet, bu weex ak bu neex, isnayni ñuy ñaar. Yuxshi yàlla mooy muur layla guddi, muy muur nahaara bëccëg. Inna fi zalika nakaa ji nekk la ci kawteef yooyu la ayatina kawteef la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaruuna danañu xalaat ci magug yàlla. Wa fil ardi nekk na ci suuf si it xitaun ay daggiti suuf mutajaawiraatun yu dend ci béréb te bokkuñ nuñ mel. Suuf si beeñ la, bale kekk la, lib jànj la, leeb dettel la, li aw xur la, lale aw tund la. Wa jannaatun ak i tool min anaabin ñi tooli raisin, wa zar'un ak i mbayam dugub, wa naxilun ak i tàndarma, sinwaanun yoo xam ne ay tex la, wa xayru sinwaanin ak yu duwul ay tex. Tex mooy bokk benn datt, banqaas bu ne jëm booram, waaye ñu bokk fu ñu jógee nekk ay senwu. Yusqa def na ko nandal bi maayin ci ndox waaxidin ma di mel. Loolu mooy kawteef gi nga xam ne ku nekk war nga cee jëlee xalaat. Ndox mi ñu roose kaani ba mu wex xatt, moom la ñu roose banaana ba mu neex, yépp yusqa min maayin waaxidin. Ana kan moo ko wexal? Matière première bi wexal kaani fan la dencee, ak matière première bi suukar banaana fan la jógee? Yàlla ne man maa ko nandal ci mel ni ndox rek. Wa nu faddilu dana nu gënal Baadaha lenn la ala baadin ci lenn la fil ukli ci lekk. Bii kii mooy gën a neex a lekk ci kale. Inna fi dalik, aji nekk la ci loolu, la ayatin kawtéef la, li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluuna, danañu am xel, danañ ci xalaatee ba xam ne ki def lii kooku mooy Yàlla. Léegi nag bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci fi nit ñi teqalikoo ci ñàkk gëm. Ñi wax ne gëm nañ Yàlla bari na, ñi wax ne jullit lañu itam bari na, waaye ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg nag ñooñu bari wuñu. Ndax ñi gëm Yàlla dëgg fokk dañuy gëm dekki, te dekki moo gën a jafe gëm. Buñ la waxee ne la ko dalee ci sa maamaat ya nga xam ne suuf lekk na leen, ñu nekk ay yax yu funax, ñu ne bés dana ñëw ñépp danañu dekkiwaat mel nañu meloon. Yàlla ni kóolu baaraam ndeyjoor sax bu kenn duma juum ba def ko ci ndeyjoorab keneen wala ci càmmoñu boppam. Yax bu nekk rek fa mu nekkoon laa koy def. Qaadirina ala an nusawiya banaanu. Baaraam yi sax na mu meloon lay melaat. Loolu nag Asim nu Waayil dafa for kaangum bopp bu funax, mu ñëw ba ci kanam yonent mu sànni ko ci kanamam. Bët yaa ngi luqati ko defi pax, toj na bopp bi bee yor ga dem na mu dim kaang ne konko tong mu sànni ko, ne ko kan mooy mën a dekkal lii gannaaw bu melee nii? Yàlla ne ko wax ko ne ko yuxyiha alladi anshaaha awwala marra, ki ko sos bi mu nekkagul dara, bu seeyee it kookoo koy dekkalaat. Moo tax Alquran ne nag ne wa in taajab, ndem yéemu nga, fa ajabun, loolu mën na kéemtaan. Qawluhum mooy seen wax jiñ naan aida kunna, ndax bu nu dee ba nekk turaaban di suuf, ay naa ndax nun la fi xalqin, danañ ñu mën a bindaat ab bind jadidin bu beesati. Ulaayika ñooñu yéem loolu ba di ko weddi, lazina mooy ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ bi rabbihim seen borom. Ulaayika ñooñu al aghlaalu tënk ya mooy ay gax, tënk ci loos mooy tudda gax, fii anaqihim ma nga ci seen loos ya. Ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy boromi safara, hum ñoom xaalidoona way beelu lañ fiyaa foofale. Wa yastaajiluunaka ñu ngi sàkkoo yàkkamti la bi siyeeti ci lu bon la qabla alxasanati te defuñu lu baax, di yàkkamti bés penc, te loolu mooy sa mbugal, te yow defoo dara lu baax, jarul yàkkamti fa ñële jaaroon fa ngeen di jaar. Buur ne waqad xalat wéy na min qablihim li leen jiitu woon al musalaatu mbugal ya, xeet yi fi jaaroon nga xam ne ñoo weddi woon ba ñu mbugal leen, ñooñu jaaroon nañ fi ba ñëpp gisoon nañ ko. Wa inna rabbaka naka sa borom la zu magfiratin borom njéggal la li naasi ci nit ñi ala dulmihim ànd ak li ñuy bëri ay tooñ yépp, Yàlla am na njéggal. Waaye bul yaakaar ne am na njéggal rek lu la neex nga def ko. Wa inna rabbaka naka sa borom it la shadidul iqaab aji tar ji mbugal la. Wa yaqulu dina wax la jëne ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ne lawlaa unzila te wàcceef alay ci yenent bi ayatan kawtéef min rabbihi mu bàyyi ko ci boromam. Waxal ne innama anta naka yow mundirun aji waare nga, wali kulli qawmin ñeel na bépp nit haadin koo xam ne moo leen di jubbanti. Bàyyi na loolu, waaye ma ngi dellu si ci li nga xam ne day tekki xam-xamu Yàlla ak xaralaam, nga xam ne boo ko seetloo xam ne kenn du moom. Mu ne Allahu Yàlla yaalamu moom dong moo xam maa taxmilu la dana ëmb ko kullu unta bépp jigéen li mu ëmb Yàlla xam na ko, wa maa taxiidu ak la dana ñiisal ko al arxaamu roxam ya, roxam bi nga xam ne luñ ca def mu ñiisal ko du ëmb, kooku it Yàllaa ko xam. Wa maa tasdaadu ak lépp lay dolleeku ak luy wàññeeku Yàllaa ko xam. Wa kullu shay'in lépp lëf bi miqdaarin am nattukaay la indahu fa Yàlla, lu ne Yàlla xam na kemam ak nu mu toll, natt na ko ba xam fu mu koy jaarale. Alimul xaybi Yàlla moo xam li faddu, wa shahaadati Yàlla moo xam lu teew, alkabiru Yàlla moo mag, almutaali mooy aji kawe. Saaw na aji yem la minkum ci yéen man asarra ku nëbb na alqawla wax Wa man Jaara, ak ku biral na bii ci waxam, yépp Yàlla xam na. Wa man huwa, kaa moom, mustaxifin, ma ngay nëbbatu, bi leeli, ci guddi, di def yu bonam ya, wa saaribun, ak kay sataxlu ne maa tey, bi naari, ci bëccëg ba, yépp Yàlla xam na ko. La woo ñeel na Yàlla muaqibaatun, ay malaaka yoo xam ne ñooy wuutu wante, min bayni yadihi, fa kanam nit ki buy dox, am ku ko jiitu, wa min xalfihi, ak ku nekk ci gannaawam. Bu toogee, am ku toog ci ndeyjoor, am ku toog ci càmmoñ. Bu tëddee, am ku ne ci bopp bi, am ku ne ci tànk yi. Ñooñu yaxfazunahu, ñoo koy wattu ci lépp lu muy def, min amrillaahi, ci ndigalal Yàlla. Inna laa, Yàlla, laa yuxayiru, du soppi mukk, maa bi qawmin, lu nekk fi aw nit, xataa yuxayiru, lu may ba te ñu soppee, maa bi anfusihim, lu nekk ci seen bopp. Ki ñu doon jàngal ma son nañoo wax ne yonente yi jur yonente yi, borom xam-xam yi jur borom xam-xam yi, wali yi ñooy jur wali yi. Mu ne lu mooy lu jadd qiyaas, mooy ku ci bàyyi li sa baay nekkoon, doo mën a fexe ba mel na sa baay nekkoon. Mu ne loolu la Yàlla wax naan inna laa laa yuxayiru ma bi qawmin xataa yuxayiru ma bi anfusihim. Su fekkee ne bàyyi liñ fi nekkee woon mooy jàng ak jàngale, yow nga ñëw bëgg fee nekkee nangu ak naxaate, nga yaakaar ne da nga toll foofa, doo mel noona, ndax yaa bàyyi la ñu nekkoon. Te doomu aadama kenn mënu koo defar bu fekkee jàngaloo ko. Waxtu wu réer dafa mel ni léegi crise ci la ñu nekk, muy crise ab jikko. Jikko moo yàqu, ndax nit moo jàngatul diine, nit a gëmatul Yàlla, amatul imaan. Ñay jàngale dañoo néew lool, ñu nangoo jàng gën kaa néew. Su ko defee soppeeku googu bés bu nekk rek ba ca gannaaw a koy gën, ba ñëw mooy gën a bon ci wàllu jikko ba ba ñuy dajeeg Yàlla. Ndax ñii nga xam ne bu àddinay tukki ñoo koy fekkee, kenn ci ñoom du dem aljanna. Kon nag jikko war na di yàqu tadrijiyan, di gën a wàcc, di gën a wàcc. Ku ne boo seetloo da ngay gis ne ci wàllu Yàlla ak jikko, boo sàgganee sa baay lay gën. Yow it yaay tane sa doom, sa doomay tane doomam, ñuy wàcc rek. Ndax Yonent bi nee na woon: laa yaati yawmun illa walladi baadahu sharrun minhu. Benn bés du ñëw lu may ba ca topp moo koy yées ci wàllu gëm Yàlla ak wàllu jikko. Waaye nag waxtu wu nit ñi soppee la ñu doon def, la ñu doon am duñ ko amati, nañu meloon duñ ko melati. Inna laa, naka Yàlla, laa yuxayiru, du soppi, maa bi qawmin, la nekk ci aw nit, xataa yuxayiru, lu may ba te ñu soppee rek, maa bi anfusihim, la nekk fi ñoom. Wa iza arada Allahu, bu bëggee Yàlla, bi qawmin, ciw nit, soo lu bon, daf leen di bàyyi rek, te bàyyi rek ñuy kërti kërti, falaa maradda, di daa ji delloo loo ci loolu. Wa maa lahum, de di ñeel leen, min dooni, lu dul Yàlla, min waalin, kenn kuy méngoo seen mbir duñu ko am. Bàyyeegul loolu, ma ngi ci feeñuwaayu kàttanu Yàlla akuk yàlloom. Yàllug Yàlla, nit ki mën na koo xam ci yi muy def, nga xam ne Yàlla kat, yàllam gi yàllu na ci yàllu goo xam ne amut kem. Mu ne huwa Yàlla, allazi, mooy buur bi nga xam ne yurikum, moo leen di wan albarqa ak melax, xawfan, ngeen ragal mu yóbbu seeni gët, wa tamaan, ngeen cay yaakaaram ndox. Wa yunshi, Yàlla rek ay sos asahaaba, ay niir, atiqaala yu diis, di leen dajale, di leen dajale ba yàgg mu diw xéen, nga yaakaar kontaan, mu neex la lool. Wa yusabbixu, nga dégg di sabbaal raadu dënnu ga, ndax dënnu gi boo déggee muy gurung-gurung yi da nga yaakaar ne caaxaan la, fekk rek day sabbaal moom Yàlla, moom day nekk ci jaamu Yàllaam di sabbaal boromam, bi hamdi yi, ngir sant Yàlla. Wal malaayikatu, malaaka yi it ñu ngay sabbaal, min xiifati yi, ngir ragal Yàlla. Wa yursilu, Yàlla mooy yónni sawaa'iqa, ay dënnu, mooy safara si jógee ci dënnu gi, fa yusibu, mu jot, biyaa, ci moom, man yashaaw, ku ko neex mu dal ko. Wahum, ñoom nag, yu jaadiloona, ña ngay dàgge sante, fi laay, ci Yàlla, wa huwa, te Yàlla, shadidul mihaal, aji tar la mu, aji tar la mu ab dogal, ndax Yàlla du fexe, te mihaal moo di fexe, te Yàlla du fexel. Comme du fexe nag, day dogal rek moom mu dal di sotti. La woo ñeel na ko daawatul xaqi, wooteeb dëgg ñeel na Yàlla. Wala dina ñi nga xam ne nag yad'uuna, danañu jaamu leen, min doonihi, te du Yàlla, ñooñu day lu ngeen ca sonn sonn, lu ngeen leen toroxlul toroxlul ak jaamu leen itam, bu ngeen jaaxlee, laa yastajibuuna, du ñu wuyu, lahum, ñee leen, bi shay'in, toos. Mu ne xanaa kay ñooña nañ leen di wuyoo ci misaal, nga yaakaar ne ñoo mën dara te duñu Yàlla, mu ne duñ mën dara. Xanaa nga seen jënoox, nga tàllal sa loxo, yaakaar ne yaa ngay naan, Waaye boo talalee doo jot dara. Loolu mooy di wut lenn. Wala di wut koo xam ne moo lay jottali ku duhut Yàlla. Mu ne yaa ngi mel ni ku talal sa loxo jëm ci njënoox, doo ko jot. Moo tax mu ne illaa ka baasiti kaffayhi, lu may mu mel ni aji talal ñaari loxoom ilal maa yi jëm cim ndox, li yabluga, ngir ndox ma jot faawu gémmiñam. Wa maa huwa, déet moom, bi baalixiihi, mu di way jot ko. Wa maa duaawul kaafiriin, de di nekk ñaanug yéefér, ilaa fi dalaalin, lu mooy ci réer. Walillaahi, ñeel na Yàlla daal, yasjudu lay sujjoot, wala wa yasjudu dana sujjoot, lillaahi ñeel Yàlla, man fi samawaati, ñépp ñi nekk ci asamaan si dañuy sujjootal Yàlla, wal ardi, ak ñi ci suuf si, tawan, bu leen neexee ñu def ko, Yàlla fay leen, wa karhan, su leen neexut ñu def ko ci forcé. Ndax lu tax? Nit koo fi gis su taxawee ci bitti nga xool keppaaram, sa keppaar gi moom nangu na, ma ngi sujjootal Yàlla. Bu subaa keppaar gaa ngi ci sowu di sujjootal Yàlla, bu ngoonee keppaar gaa ngi ci penku di sujjootal Yàlla. Mënoo fexe ba keppaar gi jóg ci suuf, moom day tëdd rek di sujjootal Yàlla. Kon nag booye ba yow jëmma ji nga nangoo julil Yàlla ba bi muy neex, boo ko deful it sa keppaar gi moom ma ngi julil Yàlla ci subaak ci ngoon. Moo tax mu ne tawaan aw karhan wa dilaaluhum, seen keppaar yi, seen takkandeer yi ma ngay sujjootal Yàlla bil xuduwi ci suba wala asaali ak ci ngoon. Allahu akbar. Qul waxal man rabbu samawaati, ana kan mooy borom asamaan wala ardeeg suuf? Mu ne qul tontul ne Allahu Yàlla. Qul waxal ne afataxatum, ndax jàpp ngeen min doonihi lu duhut Yàlla, awliyaa ñuy méngoo seen mbir. Ñooñu dey laa yamlikuuna, duñu moom nafan njariñ wala darran du caageen lor li anfusihim ñeel seen bopp sax, rawaate na keneen. Xul waxal ne hal yastawi, ndax dana yem al ama aji selmaxa ba gisul yoonu dëgg, wal basir ak aji gis yoonu dëgg, ndax yem nañ? Am hal tastawi, ndax mën naa yem adlumaat lëndëm ak kéefér, wa nooru ak leeru gëm Yàlla, yooye yemuñu. Am jaalu, ndax def nañ lillaahi ñeel Yàlla shuraka way bokkaale, xalaqoo ñu bind ka xalqihi ni ki bindam, fa tashaabaha dal di lënt jaxasoo alxalqu bind yi, mbind mi dal di jaxasoo alayhim ci ñoom. Xanaa boog seen bokkaale yi dañoo bind ay mbindeef, Yàlla bind ay mbindeef, mbindeef yi jaxasoo, mënatul leen leen a xàmmee moo tax. Xul neel allahu Yàlla daal xaaliqu kulli shay'in, mooy aji bind lépp lëf, wa huwa Yàlla alwaaxidu mooy kenn, alqahaaru mooy nataakoon. Bàyyi na loolu, ma ngi misaal dëgg ak fen, nan lañu melante. Gannaaw bu mu la léebalee ci dëgg ak fen, moo indi la selmaxa kuy gis, indi la leer ak lëndëm. Mu ne boo déggut, ma ngi lay léebal ci alquranul karim ni mu mel ak li nga xam ne duwul dëgg. Mu ne alquran mu ngi mel ni mbell, mbell moo xam ne dafay jëriñ. Mbell mooy li ñu naan miin, miin mooy mbell. Moo xam miin mi, mbell mi weñ gu ñuul la, wala wurus la, wala xaalis. Alquran ma ngi mel ni mbell moo xam ne wurus moo cay génn, wala xaalis, wala weñ gu ñuul, wala xànjar, wala përëm. Loolu yëpp dafay jëriñ doomu aadama. Doomu aadama daf koy jëriñoo ci mbell yooyu, yii mu di ko def takkaay, yii mu di ko jëfandikoo. Te yoo jàngoon nañ ca kanam, wa anzalna alxadida fii ba'sun shadidun wa manafiun linnaas.
Kon mbell yépp muy miin yépp dañ koy jëriñoo. Kon alquran ci léeb bi, mbell mi moo di alquran. Léegi nag baatil bi muy caaxaan bi nga xam ne dafa yomba dañ, dafa yomba yàqu, mu kooku la Yàlla di misaalee ne mooy dukk bi, mooy dukk bi nga xam ne day féey ci kaw ndox mi. Purit moomu nga xam ne day féey ci ndox mi, balaa ngaa duy sax da nga koy fang mu dem nga door a duy. Waaye xam nga ne lay jëriñ ca mbell ma ma nga ca suuf, fokk nga dàq dukk bi ci kaw ak purit mi ba mu dem nga door a mën a yegg ci loola. Safara sa itam, mu ne safara si buñ jëlee mbell mi, wurus wi wala xaalis bi teg ko ci safara si, dal di ko upp, bu xonqee coy suñ koy tëgg da nga gis am luy génn ci mbell mi. Loolu mooy li nga xam ne dafa ñaaw, amul benn njëriñ, lu set la rek moo cay des. Lu bon li nekk ci ko wurus yi taq ci, bu ko tëgg bi dugalee ci taal bi xam nga day gaaw a dañ. Waaye lay jëriñ nit ki ca wurus wa di rafet ñu nar koo takk, loola moom du dal du dañ, moom da cay dal di des. Ndox kii ba safara sa du mën a jeexital ci moom. Naka noonu ndox mu baax mi itam, mbaalaa mbaal ma ca kaw ak purit ma, purit ma moom xam nga du yàgg, da ngay fa nga rek mu dem. Waaye lay jëriñ doomu aadama ma nga ca suuf. Loolu lay wax ne anzala wàccee na Yàlla mina samaa yi ci ndox maan, mina samaa yi ci asamaan maan ndox. Te loola moo di ne bi Yàlla wàccee alquran, ki am imaan ak te war nar koo jëriñoo, loola xuppa yi nekk ci alquran du ko tax a weddi, moom la ñuy jëriñoo ci suuf lay jël. Moo tax mu ne Yàlla wàccee na ci asamaan maan ndox, fa salat ndox ma dal di yol awdiyatun ci ay xur bi qadriha ca kemba, xur wi mag jël lu bari ci ndox, xur wi ndaw jël tuuti, xasarnde bi jël, tepp tepp gi jël, dex gi itam jël. Faxtamala dal di yenu nag saylu yolnde ba zabadan ab dukk, ndax comme day waamay dem foog mu yóbbaaleem ñax, yóbbaale purit rabiyan muy dal di féey ca kawam. Wa mimmaa yuqiduun la ñuy taal ali ci moom, courant ba ñuy génnit bi ñuy jël itam ca ndox ma lañ koy jëlee fi naari ci safara, li ñuy taalee safara ñoo ngi ko jëlee ca ndox ma. Nit ki cay xuus nag ibtigaa xilyatin ngir sàkku si takkaay, mooy mbell ma lay wuti, aw mataain wala xéewal wala ay yére, mooy yoo xam ne dañ koy taarloo. Zabadun dukk ba nag misloo ma nga mel ni ndox ma, waaye moom xam nga du jëriñ, wala ma nga mel ni weñ ga, waaye du jëriñ, ndax bu ñu taalee moom day dal di dem. Kazalika naka noonu yadribu laahu lay sadd Yàlla alxaqa dëgg gi lay léebantee, wal baatil ak caaxaan. Faama zabadu ndaal dukk bi te mooy caaxaan yi bu duggee ci safara rek fa yazabu day dem jufaan nekk ak neen di dem ca kaw a kaw ñu di ko sànni. Waa maa yanfa ndaal la dana jëriñ naa sa nit ñi nag, loolu moom fayam ku su day sax filaar di ci suuf. Kazalika naka noonu yadribu laahu lay sadd Yàlla alam saala léeb ya li la dina ñeel ñi nga xam ne istajaabu wuyu nañ li rabbihim ñeel seen borom alxusna ñooy am aljanna. Wala dina ñi nga xam ne nag lam yastajibu wuyu wuñu la woo ci santaane Yàlla yi, ñooñu day safara la ñuy dem, bu ñu jëloon àddina ak li ci biiram it danañ fa dugg. Law anna lahum donte ñeeloon na leen maa fil ardi li nekk ci suuf jamian lépp wa misloo kemam maa wa ànd ak moom lafta daw ñu jotoo bii ci loolu du tax ñu mucc. Ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen sowul xisaab ñaaw ak xisaab, wa maa waawum seen tapp waay jahannam mooy safara, wa bii sa bon na almihaadu lal ba ndem safara. Afa man yaalam ndax ka dana xam ne annama unzila naka la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow min rabbika mu bàyyee ko ci sa borom. Kii xam ne loolu alxaqu mooy dëgg, ndax kooku kaman dana yem, dana mel ni ki nga xam ne woo moom ama aji selmaxala ba du gis dëgg gi ngay wax. Innama yatadakkaru naka dana waaru ci lii ulul albaab borom xel yu sell yi. Ñan ñooy ulul albaab? Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yoofoona dañuy matal bi ahdillaahi ci kóol rek Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy ulul albaab am nañu ay melokaan. Ulul albaab borom xel yu sell yi ci Yàlla, ñooñu juróom-benni juróom-ñetti melokaan la ñu am. Melokaan wu jëkk wi ku ci nekk mën nga cee natt sa bopp ba xam ndax bokk nga am déet. Bu jëkk bi mooy Koo xam ne day matal kóolëre, lu mu fasanteeg yow rek dee koy dindi. Kenn ngo. Melokaanu ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañuy jokkoo ak bokk, lu yàq duñ ko def, defar rek. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne dafa ragal Yàlla ba yegg ca martabatul ulama, ndax Yàlla ñi ko ragal mooy ñi ko xam. Ki ko ragal nag ba àgg ci martabatul ulama, mel ni ñi xam Yàlla, bokk ci atqiya, ndax Yàlla ñi xam rek ko mën a ragal. Innama yaxsha Allahu min ibadihi al ulama. Boobu mooy melokaanu ñetteel wi. Ñeenteel ba mooy ñi nga xam ne dañuy ragal moos taxaw ci seen kanam borom, ñi xisaab leen, seen jëf ju bon bon dal di ëpp ju baax ja, ñu ragal ko ba di kër kër yi ci àddina ba ngir def lu baax balaa boobu. Juróomeel bi mooy ñi nga xam ne su metit ñëwee ak lu naqari dañuy muñ, dañuy muñ, waaye jëmmi Yàlla tax ñuy muñ. Boo leen bu ñu leen tegee lu metti ñu muñ, bu ñu leen teree lu seen bakkan bëgg ñu muñ ba bàyyi ko, bu ñu leen tegee lu bakkan bi bañ te Yàlla teg leen ko ñu topp ko ngir Yàlla. Juróom-benneel bi mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli di ko matal ak ponkam ya, di ca teewlu seen borom, di ca toroxlu. Juróom-ñaareel ba mooy ñi nga xam ne lu ñu am su baree bu néewee danañ ca joxe, joxe bu feeñ ak bu nëbbu yépp danañ ko def. Juróom-ñetteel ba te moo ci mujj mooy ñi nga xam ne waxtu wu ñu yëgee ne juum nañ wala def nañuy ñaawteef dañuy tiit, tuub, gaaw def lu baax léegi teg ko ca. Moo ñu mu ne ñooñu mooy juróom-ñett ñooñu, ñooñooy ulul albaabi, ñoom rekk ñoo mën a jëriñoo, ñoo mën a jëriñoo alquran. Ñoom la Yàlla dig li nga xam ne moom la leen dig. Ndax gis nga def lu baax ak def njëkk dara gënu koo baax. Seetal doomu aadama yi léegi ni ñu mel, dafa mel ni Yàlla yitteelatu leen. Kañaan, koo gis muy dem lu mu am nga añaanee ko ko, mere ko, bëgg mu ñàkk ko, yàq àlli jaambur, di yéy na doomu aadama yi ab safaan. Mu ne ñooñu bokkuñ ci ñi nga xam ne yadra'uuna bil xasanati sayyi'a. Te njëkk ak jëf ju baax loolu mooy tax nit ñi jublu la, waaye defu ñaawteef moom du dolli ci nit lu mooy nit ñi jox la gannaaw. Arab yaa ngi daan léeb naan: ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahumoo fa taalama staabada al insaanu ihsaan. Doomu aadama yàgg naa jaamu aw njëkk, waaye lu bon boo ko defalee doomu aadama itam da lay gën a bañ. Mu ne ñii mel melokaan juróom-ñaar, juróom-ñetti melokaan yooyu mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di ganale yowmal qiyaama, ñoom la Yàlla di wàccee wàccuwaay yu kawe ya, ak képp koo xam ne yiw na ci seen baay yi ak seen doom ya ak seen jabar ya ak seen sët ya, ku ca baax ba dem aljanna te mënul àgg ci wàccuwaayu ku kawe kookule, Yàlla dana may kii ñooñu ñëw dëkk ak moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jàngee aaya bi mu daal dina: yaa Fatima, i'mali falan ugni anki min Allahi shay'a. Ay Fatima, yow sama doom, demal nga jaamu ji Yàlla, xamal ne mënaluma laa jëriñ ci Yàlla dara su fekkee jëfoo lu la yóbbu aljanna. Ndax alquran a nga naan: yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallah bi qalbin salim. Yowmal qiyaam bés la boo xam ne alal ak i doom du fa jëriñ dara lu may koo xam ne dangaa dikkal Yàlla ci xol boo xam ne bu mucc la ci bokkaale. Rod na ci xadiis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ñëw ci xabru yi ñi nga xam ne dañoo shahid ci xare yi, ñi shahid ci xare Badar wala xare Uhud. Dafa daan ñëw fi ñu leen di suul at mu nekk, buñ demee ba tam xaret ci la ko daan def, ci bopp at mi ci la daan ziyaare xubooru shuhada. Su ñëwee ne leen: assalaamu aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Maa ngi leen di ñaanal yaay jàmm, yéen ñi muñoon ba seen bakkan des ci yoonu Yàlla. Baax na kër ak ñi nga xam ne ñoo mujj ak kër ak ñi nga xam ne ñoo muñoon ba am lii.
Abubakarin Sadiq moom it ba mu nekkee xalifa daana ko def ci njëlbeeni at mu nekk. Omar daana ko def, Uthman radiyallahu anhu daana ko def. Loolu la Yàlla di wax naan ulul albaab, mu ne alladina mooy ñi nga xam ne yawfuuna dañuy matal bi aadilaay ci kóllëre Yàlla, wala yanquduun duñu firi mukk almisaq kóllëre, walladina ak ñi nga xam ne yasiluuna danañu jokk maa amara la digal na laahu Yàlla bii ci loola an yuusala ba jokkeef ko moo dig bokk, wa yaxshaw na ñu ragal rabbahum seen borom, wa yaxaafuuna ñu ragal ba tey sooli xisaab ñaaw ak xisaab, walladina ak ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ, waaye ibtigaa wajhi rabbihim ngir sàkku anam ak seen borom, wa aqaamoo ñu taxawal salaatu julli, wa anfaqoo ñu dundale mimma razaqnaahum ci la wërsëgal nañ leen ko, sirran ci lu nëbbu, wa alaaniyatan ak ci lu feeñ, wa yadra'uuna ñuy dàq ñuy jiñ bil hasanati ci lu baax la ñu jiñee ko asayaatu lu bon la, ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen uqba daari mujj kër ga, jannaatu adnin aljanay adnaan yadxuluuna danañu fa xaraf, wa man sala ak képp ku yiw na min abaayim seen baay ya, wa azwaajihim ak seen jabar ya. Kon duwul ne da ngay dugg aljanna rek yóbbaale sa baay wala sa jabar, waaye day fekk moom it mu baaxoon. Moo tax mu ne man salaha min abaayihim wa azwaajihim wa duriyatihim ak seen sët ya, wal malaikatu malaaka ya nag yadxuluuna ñu ngay dugg alayhim ci ñoom min kulli baabin bépp bunt, di leen nuyu naan leen salaamun jàmm aleykum yaana nekk ci yéen, bi ma sabartum li ngeen muñoon ci àddina bay jaamu Yàlla, fa ni'ma baax na tey uqba daari mujj kër ga. Kon ñooñu ñooy ulul albaab. Kon nag ana ñan ñooy ashqiya, ñan ñooy ñu texee di ña? Yàlla ne wala dina ñooy ñi nga xam ne yanquduuna ñu ngay firi ahdallaahi kóolëre rek Yàlla min baadi misaaqihi gannaaw ak dëgëram, wa yaqta'uuna ñu ngay dagg maa amara Allahu lu digal na Yàlla an yuusala ba jokkeef bii ci moom, wa yufsidoona ñuy yàq fi laardi ci suuf, ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen allaanatu rëbb ma, wala lawum ñeel na leen sowu naa sowu daari kër gu bon ga. Ñooña ba tey bokk na ci seeni jikko mu ne allahu Yàlla yabsutu mooy talal rizqa wërsëg liman yashaaw ñeel ku ko neex, wa yaqdiru Yàlla mooy tuutal wërsëg ci ku ko neex, wa farixu bég nañu bil xayaati ci dund ba duniyaa bu daa ji jege, wa mal xayaatu duniyaa de dundu àddina fil axira ila mataaun lu mooy muy nekk xéewal. Wa yaqulu dina wax la jëne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lawlaa unzila te wàcceef alay ci yonent bi ayatun kawtéef min rabbihi mu bàyyi ko ci boromam. Xul waxal ne inna laa nak Yàlla day yudillu dana réeral man yashaaw ku ko neex, wa yaadi muy jubal ilay jëm ci moom man anaaba képp kuy dellu si jëm ci moom. La jëne mooy ñi nga xam ne rek amanoo gëm nañ, wa tatmainu tey dalee bi zikrilaay ci turu Yàlla qulubum seen xol ya. Allah waaw yeey bi zikrilaay ci tudd Yàlla tatmainu lay dalee alqulubu xol ya. La jëne mooy xol yi ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wa amiloo ci ñu jëf asaaliyaati farateeg naafile yi, ñooñe day Tuuba ak texe wala Tuuba dund boo xam ne bu teey la, Tuuba xéewal aku yiw ak jàmm moo ñooñu lawum ñeel na leen, wa xusna maabin ak rafeta delluwaay. Xajaas yi nee na am na ci mufassiroona yi, yaakaar naa ne saawi ci la bokk, nee na Tuuba genn garab la gu sax ci biir aljanna ja, mu ne loolu mooy Tuuba garab googa ñeel na ñi nga xam ne ñooy mel noonu. Bàyyi na loolu mu ñëw ci mushrikoona yi di leen delloo seeni wax, di béral itam kàttanu Yàlla ne mën na lu nekk, ak it di defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Solo nañ ci hadis ne li ko tax a wàcce mooy dafa amoon mel ni mbooloo ci yéefari Makk, te mbooloo mi Abu Jahl bokkoon na ci ak Abdullahi Ibnu Abi Umayyata, ñuy mbooloo. Ñaar ñooñu nag ci kilifa yiñ ca xammi la, ñu toog ca gannaaw Kaaba ga, ci keppaari Kaaba gi lañ toogoon. Ñu daldi yónnee ne na am ku leen wooli yonent bi, ñu ne waaye dem leen wool ñu ko waay. Ñu dem woo ko, yonent bi ñëw.
Abdullahi ibn Abi Umayyah ne ko: ah doom, ñun dey ñoo di say baay, ñooy say bokk. Sa secret yépp nag ma ngi ci nu topp la, ndax ku woote ci dëkk, say baay, say nijaay, say morom, say rakk topp la, ñépp dañ la topp. Kon nag léegi ñun boo bëggee ñu topp la, gis nga Màkka doom dëkk bu bon la, ay xeer a ko wër, day di wër a wër ba ci digg ba rek kaaba gi nekk ci. Léegi nag dañoo bëgg doj yi ndem Yàlla la yónni, nga wax doj yi ne nañ fi jóge, ñu dem. Bu ñu demee rek fii yaatu, daldi fiix, nu mën fee bay, nu topp la. Ndax it yaakaar naa ne Daawuda ma Yàlla doon tàggatal doj yi, buy jàng alquran doj yi jàng ànd ak moom, yaakaar naa ne ëpput lëg yonent xanaa. Su ko defee Suleymaan yi yaakaar naa ne ëpput la daraja ci Yàlla, te moom ngelaw yi daanañ ko yenu. Ñun itam soo mënut loolu ci doj yi, nga tàggatal ñu ngelaw li, ngelaw yenunu nu dem Saam. Bu nuy jéggi ngay wax ngelaw rek na nu naawee rek nu dem Saam dikkaat, faju suñu soxla ñëw ci benn bés bi ñu ci ngoon ñu dellu si rek. Ndax loolu Suleymaan defoon na ko, te xam naa ëpp la daraja ci Yàlla. Wala boog samaam Qusay Ibnu Kilaab ku baax la woon, nga dekkalal nu ko, bu dekkee taxaw ci suñ kanam ñu laaj ko. Bu fekkee mënoo dekkal Qusay Ibnu Kilaab, nga dekkal kenn ci suñ maam yu dee yi rek, ñu laaj ko ndax li ngay wax ci àllaaxira dëgg la am déet. Te yaakaar naa war nga koo mën, ndem li nga wax ne Yàlla la yónni dëgg la. Ndax Isa kat daana dekkal ku dee, te xanaa Isa ëpp la doole ci Yàlla. Lii lañ ko wax nag bañ ko wooyee. Yàlla ne ko: kadaalika, naka noonu, arsalnaaka, lañ lay yónni, fii ummatin, ci xeet, xat xalat, wéyoon na, min qabliha, lu ko jiitu, umamun, yeneen xeet, li tatluwa. Yow yónni wuñ la ngir loolu, dañ laa yónni ngir ngay jàng alayhim, ci ñoom, allazi, téere bi nga xam ne aw xëy naa wax yu nañ ko ilayka, jëm ci yow. Wahum, ñoom nag, yakfuroona, ñooy weddi bi rahmaani, ci Yàlla. Xul, waxal ne huwa moom rabbi, sama borom, laa ilaaha dit benn buur ilaa huwa lu may moom, alay ci Yàlla tawakkaltu laa sukkandiku, wa ilayhi jëm ci Yàllit mataabile sama tuub. Te nga xam ne walaw su yirat, doonte doxaleefoon na qur'aanan alquran bii bi ak moom aljibaalu doj ya, bu njàngoon alquran doj yi waaxu dem ba sori, aw qutiat bihi, wala ñu dagg ak alquran alardu suuf, bu njàngoon alquran suuf si ne xaj ca xarit, aw kullima bihil mawta, wala ñu jàng alquran wax ak ñu dee ñu dekki, bay duñ la gëm. Ballu fi nekk lillaahi ñeel na Yàlla alamru mbir ma jamian lépp. Afalam yey as, ndax naagu wut la jëne ña nga xam ne amanoo gëm nañ, an law yashaawullah, su neexoon Yàlla, laa daa mu jubal naa sa nit ña jamian mboole seen. Waaye wala yazaalu du dañ la jëne ña nga xam ne kafaro weddi nañ, tusibum di jot leen bi ma sanau, ci lépp li nga xam ne moom lañ doon liggéey ci xeetu mooy Yàlla, du dañ di leen jot qaariatun ak njuuma. Njuuma gi mooy ñu dee nekk ci mbugal, loola mooy njuuma ga. Aw taxullu, wala mbugal mi wàcc rek xariban di aji jege ci ñoom, min daarim seen kër, xataa yaatiya looy ba ta dikkee waadullaahi dëlab Yàlla. Inna laa Yàlla laa yuxlifu du wuutee almiaadab dël. Wala qad suusiya yëjjee foon na bi rusulin ay yoninta min qablika lu la jiitu, faam laytu ma muñal li la jëne ñeel ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, su ma axattuum, waaye lu ma muñ lum yàgg-yàgg jàpp naa leen gannaaw ga. Fa kayfa kaana, naka la nekkee iqaabi, sama mbugal nan lay mel? Afa man huwa, ndax kaa moom qaayimun aji taxaw la ala kulli nafsin, ci bépp bakkan, bi ma kasabat, ci li mu faggu. Ki nga xam ne ma ngi taxawee bakkan bu nekk li mu faggu, mu taxaw téye la ba fay la ko, ndax kooku dana yem ak ñii?
Wa jaaloo, ñu def, lillaahi, ñeel Yàlla, shuraka, ay bokkaale. Qul, waxal ne, sammuhum, tuddee nañ leen ñooñu ay yàlla, am tunabbi'uunahu, wala boog ñii ñoom Yàlla moo leen tuddee ay yàlla ba tax ngeen wax ko, wala boog ngeen a bëgg a wax Yàlla lu mu xamut. Aw am tunabbi'uunahu, wala ngeen di solo Yàlla, bi ma laa yaalamu, lu mu xamut, fil ardi, ci suuf, ndax Yàlla day xamut fii jeneen yàlla ju moy moom, wala Yàllaa ko tudd, wala ngeen koy waxal lu mu xamut. Am bi zaahirin min al qawli, wala waxi caaxaan ngeen di wax, waxi kaw mooy waxi caaxaan. Ballu fi nekk, zuyina, rafetaleef na, li la dina ñeel ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, makarohum, seen pexe, wa saddoo, ñu fekk, ani sabili, wala si yoonu Yàlla. Wa man yudlil, ku réeral na ko laahu Yàlla, fa maa loo de di ñeel ko min haadin, aji jubati. Lahum, ñeel na leen, aadaabun, mbugal, fil xayaati, ci dund bi, duniyaa bu dee aji jege, wala aadaabul axira, mbugalam àlaaxira nag, ashaqu, moo gën a tiis. Wa maa lahum, de di ñeel leen, min laahi, ci Yàlla, min waaqin, jenn aji musal. Léegi nag aljanna ji nga xam ne Yàlla ngi koy wax di ko dël ñi ragal Yàlla, nan lay mel, loolu la bëgg a wax. Gannaaw ga mu teg ca ay discussion, munaqasha yoo xam ne da koy def ak ñi nga xam ne ñoo weddi loolu ci ahlul kitaab ak mushrikuuna yi. Moo tax Yàlla ne masalul jannati, misaalam aljanna, alati, ja nga xam ne, wuida, dëleef na ko, almuttaquuna, way ragal ñi Yàlla, tajri, dana daw, min taatiha, ci suufam, alanhaaru, yol yi yent, naka mu xala ñëw incha Allah ci suratul qital. Ukluha, meññetam ma, daayimun, day sax, doo wont garabu aljanna lu mooy beneen meññent ñëwaat ca béréb ba. Meññent moo xam ne du rat mooy ukluha daayim. Aljanna am na ñeenti yolnde yi mu wax ci suratu alqital, te am na itam meññent moo xam ne da du rat mukk. Wa dulluha, keram ga it garab ga du ruus. Tilka, googule kër, uqba lazina, mooy mujj ak ñi nga xam ne ittaqaw, ragal nañ Yàlla. Nga ne ko safara nag nu mel? Mu ne wa uqbal kafirin, mujj ak yéefér, annaaru, mooy safara. Walladina, ñi nga xam ne nag, aataynaahum, jox nañ leen, alkitaaba, téere ba, mu yahut ak nasaraan, yafraxuuna, ñooy bég, bi ma unzila, ci la wàcceef na ko, ilayka, jëm ci yow, wa min al ahzaabi, ak ci kuré yi nekk na ci, man yunkiru, kuy weddi, baadahu, lenn la, la ca des mu ne gëm na ko. Qul, waxal ne, innama umirtu, naka digaleef na ma, ana abu, damay jaamu laaha Yàlla, wala ushrik, duma bokkaale bi ak Yàlla dara, ilay, ci Yàlla, adu, lay jaamu, wa ilay, jëm ci Yàlla it, maabi la sama dellu. Wa kazalika, naka noonu, anzalnaahu, la ñu wàccee téere bi, xukman, mu dib atte, arabiyan, nekk làkku arab. Wala in ittabaata, ndem topp nga, awaahum, seen bànneex yi, baadama jaaka, gannaaw bu dikkalee la, minal ilmi, ci xam-xam, maa laka, de di ñeel la, min laahi, ci Yàlla, min waliyin, aji méngoo, wala waaqin, du caageen aji musal. Wala qad arsalnaa, yónni nañ, rusulan, ay yónint, min qablika, li la jiitu, wa jaal naa, ñu def, lahum, ñeel leen, azwaajan, ñu defal leen ay jabar, wa duriyatan, ak i doom. Wa maa kaana, nekkut, yellut, li rasulin, ñeel benn yónint, an yaatiye, muy indi, bi ayatin, benn kawtéef, illa bi idnillahi, lu mooy ci ndigalal Yàlla. Li kulli ajalin, ñeel na bépp dig, kitaabun, téere. Yamxullaahu, dana far Yàlla, maa yashaaw, lu ko neex, wa yusabbit, Yàlla saxal lu ko neex, wa indahu, nekk na fi moom, umul kitaab. Ay jooju, yamxu llahu maa yashaaw wa yusabbit wa indahu umul kitaab. Ulamaaw tafsir firee nañ ko juróom-ñaari piri. Yàlla dana far lu ko neex, dana saxal lu ko neex. Mufassiroona yi seen ilimaan mooy Ibnu Abbas. Moom nee na loolu mooy mépp mbir mu nar a xew ci at mi, Yàlla da koy dogal bu yàgg, bu at mi teroo mu jël dogal yooyu yépp teg ko fenn. Kii dafa nar a texe, kii dafay texeedi, kii dafa nar a dund romb at mi, kii ci la nar a yem. Yooyu yépp Yàlla da koy teg fenn, ne at mi lii moo ciy xew. Mu ne waaye bu Yàlla demee ba gis ne lii daal nar naa ko soppi, su ko neexee mu dindi ko. Mujaahid Dal di jóg ne déedéet, ni ko Ibn Abbas waxee gaa noona la, waaye dama ci yokk di wax ne kii lii naroon na koo dal ci at mi, balaa ko Yàlla far day am kër-kër yi bu waa ji kër-kër ba Yàlla gis ne kii yelloo nañu dindi ko, mu door koo far. Mu ne loolu mooy yamxu llaahu maa yashaa wa yusabbit. Xasanul Basri ne yamxu llaahu maa yashaa wa yusabbit mooy kii diggam jeex na. Bu guddee mu far ko indi fi weer. Mu ne loolu lay teg. Rabia ne déedéet, yamxu llaahu maa yashaa wa yusabbit mooy Yàlla bu guddee ba mu téye roxo yi ñuy nelaw, roxo gu ko ci neex mu delloo si ko borom dekki dal di yeewu, bu ko ci neex mu wéyale mu dem. Mu ne loolu la. Ñeneen ci mufassiroon yi ñu bari seen ab lim kenn xamu ko, ñu ne Yàlla day yónni yonent jox ko sharia, ba yàgg bu boobu yonent bi demee mu indi keneen jox ko sharia, beneen mu far bi fi nekkoon, mooy yamxu llaahu maa yashaa wa yusabbit. Ñeneen ci ulamaaw yi muy juróom-ñaari li prix bi boobay dellu ca waxi Mujaahid ak Ibnu Abbas, ñu ne déedéet, nattu yi xew ci àddina ak métit yi ak texeet yi ak nar a dem safara, musiba nar laa dal, nit ki jaamu Yàlla di ñaan Yàlla di ñaan Yàlla ba Yàlla gërëm ko, Yàlla day dal di far natt yooya wuutalal ko ay xéewal. Mooy yamxu llahu almihana walmasaiba bidduaa. Mu ne loolu mooy yamxu llahu ma yasha wa yusabbit wa indahu umul kitaab. Ala kulli xaal, ku ne wax na ci xalaatam, Yàlla moom noonu la ko waxee, wallahu alam. Ñu julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow ab jottalikat nga. Xisaab nag ak fayu, loolu moom bàyyil ci sama loxo rek. Loolu lay wax ne wa in ma nuriyannaka, ndeem wan nanu la, baada allazi, lenn ci li nga xam ne naiduhum, dananu daal leen ka, aw natawaffayannaka, wala ñu faat la. Bu fekkee li ñuy dël kuffaar yi ci mbugal nekk nga fi ba fekkee biñ koy gis, wala ñu faat la te ñoom gisaguñ loolu itam, yow fa innama alayka, naka war na la albalaaxu jottali. Ñun Yàlla nag wa alayna war nanu alxisaabu xisaab. Awalam yaraw, ndax dañoo xamul ne ana ñun Yàlla naati dañuy indi al arda suuf, nanqusuha nu koy wàññi min atrafiha ci petam ya. Luy maanaam dañuy wàññi suuf ci petam. Lenn ci ulamaaw yi dañ ne mooy géej yi ni ñuy lekkee suuf yi di ko lekk ndànk-ndànk, looloy nanqusuha min atrafiha. Waaye am na ñu ne déedéet, loolu kay li ci Yàlla na moom moo di ne kéefér moo matale woon, Yàlla di ko wàññi, nit ñi di gëm Yàlla, mooy nanqusuha min atrafiha. Wallaahu Yàlla yaxkumu mooy àtte, laa muaqiba, déet jenn aji jam, déet jenn aji critiqué ak jam li xukmi yi ci lim àttee. Loolu noonu lay def, noonu lay mel. Wa huwa Yàlla sariul xisaab, aji gaaw ji xisaab la. Wa qad makara, fexe na, lazina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon, daanañu fexe. Fa lillaahi waaye ñeel na Yàlla almakru dogal ba jamian lépp. Yaalamu dana xam maa taksibu la dana fàggu ko kullu nafsin bépp bakkan. Wa sa yaalamu xal si naa xamal kuffaari yéefér yi liman ana kan la ñeel uqba daari mujj kër ga. Wa yaqulu dana wax la dina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, dana ñëw ci yonent bi naan ko yow day lasta mursalan, waaye kenn yónniwul la waay. Waaye qul waxal rek ne kafa doy na billaahi Yàlla shahidan mooy seede bayni suma diggante wa baynakum ak yéen wa man indahu ak képp ku nekk na fi moom ilmul kitaabi xam-xamu téere bi rek dana mën a seede ndax Yàlla ma yónni mu wala déet.